Quartier Terme Nord moo dalal candidat wu coalition Wallu Sénégal ci mairie bu Yoff. Ñi dëkkee bile quartier nekk ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor amal mobilisation bu am solo ngir wan bu baax seen ànd ak Mouhamadou Sarr. Fii ñu bokk sax ci APR di parti bi ne ci nguur gi, xamle nañu ne ñu ngi ànd ak kiy jiite liste bu coalition Wallu Sénégal.
Ak Mamadou Sarr, yal na la Yàlla fal cat. Maa ngi APR, waaye ñun ñëpp yow la ñu yéene jàmm ji. Yal na Yàlla def jàmm. Ñoo bokk ndey, bokk baay.
Juddoo ci bile quartier, Mouhamadou Sarr ne mobilisation bi mu fekk ci bile quartier du lu koy bett benn yoon.
Li ñu gis sànq sedd na xol, sedd na xol, wane na ne Terme Nord benn bopp lañ. Dañu bëgg li tubaab yi am. Lii keroog bërki démb rek président dem fu mel ni Dubaï ne lii laa bëgg Sénégal, loolu la ñu bëggal Yoff, loolu la ñu bëggal Sénégal.
Meetingu Terme Nord bi, ay responsable yi parti ak mouvement yi bokk ci coalition Wallu Sénégal yi teewe woon nañu ko. Mu doonoon occasion ci candidat wu mairie bu Yoff bi ngir mu yënguwaat bu baax ak ñi mu àndal jëm ci élection locale yu 2022.